Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn xale bu jigéen ak Gambien moo ñu ko baaxee. Nee na nag boo gisee mu daal di indi histoire am bi émission nettali, nee na c'est juste pour mu partager ko ak yéen mbokku internet di. D'ailleurs tamit am na ci solution bu mu soxla ngeen jàppale ko ci, mais aussi c'est juste pour mu wax leen ne parfois day dégg nettali yi comme quoi que ne góor ñu bari rek ñooy yóbbu seen jabar yi bitim réew, ñu daal di leen trahir. Mais nag nee na affaire bi du góor ñi kese, am na tamit ay jigéen yoo xamante ne ñu nga bitim réew, seeni jëkkër yi daal di leen trahir, xeetu trahison yu méttee méttee métti. Te moom mi indi nettaleem bi bokk na ci ñenn jigéen ñi nga xamante ne seeni borom kër dañ leen a trahir foofu ca bitim réew. Ndax nee na Yàlla dafa def moom teel naa génn fi nga xam ne moo di Gàmbi dem bitim réew, maanaam depuis ba nga xamee ne nekk na xale la tukki woon. Nee na nag bi mu demee ba màgg, temps en temps muy ñëw Afrique, di ñëw Gàmbi gi nga xam ne fa la daa di cosaanoo. Nee na ba benn moment, benn vacance am, mu dem Gàmbi, daa di xamanteek benn xale bu góor. Nee na moo xale bu góor bi, bi ñu xamantee ñoom ñaar ñu commencé di génn. Nee na bi Yàlla defee nag ñoom ñaar ñuy génn, nee na mu daal di jàppale xale bu góor bi ba xale bu góor bi daal di dugg Europe ca fa mu nekk. Nee na Yàlla dogal ñu daal di takk seen sëy. Bi nga xamee ne takk nañu seen sëy, ñu nekk ca Europe ba ñoom ñaar di sëy. Nee na nag bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, sëy bu neex lañu sëyoon au début, ba Yàlla daal di def ñu am ñeenti bant, ñaari góor, ñaari jigéen. Nee na it ñu nekkoon ay complice, bokk ñoom ñaar fi ñuy liggéeyee. Bu ñuy liggéey, ñoom ñaar ñooy ànd liggéey, taal seen oto dem liggéey. Nee na bu fekkee ne jëkkër ji moo njëkk a wàcc, jëkkër ji day taal oto bi dem ñibbi. Moom su heure wàccam jotee, mu daal di kóol jëkkër ji, jëkkër ji ñëw jëlsi ko. Parfois moom mooy njëkk a wàcc jëkkër ji, bu njëkkee wàcc jëkkër ji, moom tamit day taal oto bi dem ñibbi. Su jëkkër ji wàccee, kóol ko, bu ko jëkkër ji kóolee, moom it mu daal di taal otoom daal di dem jëli jëkkër ji. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, seen sëy bi neex a neex ba nga xam ne amuñu woon benn jafe-jafe, ndax noonu lañ doon dundee, àndandoo xëy, bu kenn ki njëkkee wàcc aussi après day jëli moroomam. Nee na daal sëy bi am harmonie, neex, kër gi ñu nekk ci jàmm ak seen njaboot. Waaye ba benn bis rek, comme ni ma koy waxee, ndekete yoo, ndekete yoo am na luy waaj a jóge fee pour daal di yàq li nga xamante ne moo di seen sëy bu neex boobu. Ma ne ko ca ñu naan café. Amatina kaas bu bees de, après naa leen wax ku ma jëndal kaas bi. Nee na bi nga xamee ne Yàlla def na ñu dëkkee noonu ci seen sëy bu neex boobu, nee na ñu toog a toog a toog ba ay jëmmi jamono, nee na benn xale bu jigéen daa di jóge fii di Gàmbi ñëw fekk si leen foofu ca bitim réew. Mais nee na xale bu jigéen bi jëkkëram moo ko indi bitim réew. Bi nga xamee ne jëkkëram indi na ko bitim réew, nee na moom nag miinul xale bu jigéen bi bu baax, mais miin na yaayu xale bu jigéen bi, miin na aussi ndijaayu xale bu jigéen bi foofu ca Gàmbi. Nee na tax na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi ñëw na bitim réew, ca réew ma ñu nekk ñoom, jëkkëram indi ko fa. Ba mu ko gisee rek dafa daa di commencé jàppale xale bu jigéen bi, jàppee ko comme rakk, jàppee ko comme njëkke, ndax nag xam na yaayam bu baax ca Gàmbi, xam tamit kii di ndijaayam ca Gàmbi. Nee na Yàlla def xale bu jigéen bi nekk ak jëkkëram, dem dem ba benn moment xale bu jigéen bi daal di am ay jafe-jafe, maanaam ci wàllu feebar. Nee na bu xale bu jigéen bi feebaree, daal di nekk mu jëkkëram kese ci kër gi. Nee na mu daal ne xale bu jigéen bi: léegi man bëgg naa di la jàppale ci sa feebar bi, di la toppatoo, mais it su ma bëggee di liggéey, di wàcc, di toppatoo sama njaboot, di ñëw sa kër pour toppatoo la, day xaw a difficile ci man. Léegi bàyyil ma waxtaan ak sa borom kër, sa borom kër bu nangoo, ma daal di lay yóbbu sama kër. Bu ma la yóbbee sama kër, ma daal di la fay toppatoo ba Yàlla may la tan nga ñibbisiwaat ci sa kër jëkkër. Nee na nag bi nga xamee ne waxtaan na ak jëkkër ji ba jour bi nga xam ne la war a dem kër xale bu jigéen bi, récupérer xale bu jigéen bi, yóbbu ko këram, jàppale ko, faj ko ba mu wér. Nee na jëkkëru xale bu jigéen bi daal di koy xool rek, daal di ree, yëngal bopp. Nee na jëkkëru xale bu jigéen bi ci boppam en personne moo ne ko: soxna si, yow yaa Yàlla na la Yàlla fay sa xol, yaa ngi dimbali koo xamante ne képp ku ko dimbali ci àddina di nga ko réccu. Nee na nag bi jëkkëru xale bu jigéen bi waxee loolu, mu daane jëkkëru xale bu jigéen bi: amul problème, Yàlla baax na, mais feebaram bi moom mënuma koo seetaan. Nee na ci la daal di jëlee xale bu jigéen bi yóbbu këram, di ko jàppale, di ko faj, di ko faj. Nee na ba xale bu jigéen bi Yàlla may ko tan. Waaye nee na mbokku internet yi, ndekete yoo, ndekete yoo, moment bi xale bu jigéen bi nekkee ci kër gi feebar, xale bu jigéen baa ngi doxaanante ak jëkkëram ci suuf te moom xamu ci woon dara.
Nee na nag noonu mu continuer di faj xale bu jigéen bi, di ko faj ba benn jour rek xale bu jigéen bi daan ne ko dama bëgg a ñibbi. Nee na bi ko xale bu jigéen bi takkee taxawal ne ko léegi tane naa, dama bëgg a ñibbi. Nee na mu daan ne ko léegi comme weer bi dafa sori, fayeekoogu ma, danga may may su ma fayeekoo ma daal di lay préparer nga dem ñibbi, comme boobu ba léegi sama kër nga nekk. Nee na xale bu jigéen bi d'accord. Nee na Yàlla def ñu toog ba weer daa di dee, mu daal di préparer xale bu jigéen bi ñibbi, jëndal ko ay bool, maanaam ndab yi nga xamante ne dañ ko fay soxla foofu ci Europe, jëndal ko yépp pour jàppale ko, jëndal ko ay yére, jëndal ko daal bépp xeetu matériel boo xam ne jigéen da koy soxla ci néegam, daa di koy yebee xale bu jigéen bi ba pare daa di koy yóbbu mu ñibbi ba kër jëkkëram. Nee na bi nga xamee ne nag Yàlla def na yóbbu na xale bu jigéen bi ba tegaat ko ci ay loxo, ci loxo jëkkëram comme fa la ko jëlee woon. Nee na moo xale bu jigéen bi ñu ñaanalante, kenn ku ne daa di dem, moom mu daa di dellu nekk ca sëyam. Ma ne ko ca cey, ma ne ko ca sama kaasu kafe. Nee na xam ne bi nga xamee ne dellu na këram, nee na mu dawal ay quelques mois rek, nee na mu daal di dégg ne xale bu jigéen bi jote na ak jëkkëram ba daal di génn kër jëkkëram. Nee na bi nga xamee ne dégg na xale bu jigéen bi jote na ak jëkkëram ba génn kër jëkkëram, nee na mu daal di posé wu question lan moo tax xale bu jigéen bi ak ni mu ko jàppalee yépp, xale bu jigéen bi am problème bu ni toll ba pare waxaatu ko ci dara, bàyyi ko ci biir ba ci mbedd mi la déggee ne xale bu jigéen bi jote na ak jëkkëram, daa di génn këram, ñëwul waxtaan ceeg moom dara ak ni mu ko jàppalee woon. Nee na mais malgré loolu yépp mu daal di bàyyi noonu, comme xale bu jigéen bi dafa jël décision bañ koo waxati dara ci ay jafe-jafeem. Nee na nag mu daal di toog ak jëkkëram, moom ndaw si, mu daal ne jëkkër ji: waaye yow, diw mi fi nekkoon de, dégg naa ñu ne dafa joteeg jëkkëram ba daal di génn kër jëkkër ji. Nee na ci noonu jëkkër ji daal di koy tontu ne ko: yow daal génnal ci problème mu jàmbur te bu ma déggati nga daat ciy wax. Comme nag man maay sa jëkkër te maay sa kilifa, bu fekkee ne déggal nga ma, bu ma déggati nga ŋaang sa gémmiñ ci problème mu ndaw soosu ak jëkkëram, nga bàyyi leen tout tranquille, parce que nag ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Nee na nag mu ne comme jëkkër ji wax na ko loolu, xaaral mu daal di maandu ci histoire ndaw soosu ak jëkkëram. Nee na ñu dëkkee noonu ba ay jëmmi jamono, jëkkër ji jékki-jékki rek commencé soppeeku, nekkaat beneen nit, indi changement boo xam ne am na commencement waaye amul fin. Nee na jëkkër ji soppeeku di ko indil problème, boo waxee jàmm jëkkër ji def ko ay, boo waxee ay jëkkër ji ay bi moo ko gënal. Ñu dëkkee daal ci commencé di dëkkee ay jafe-jafe yu metti. Nee na jëkkër ji teg ko musiba bu metti, tegaale ko njaboot gi. Nee na dem na moom ba ay jamono sax bu nekkee fi muy liggéeyee, bu heure wàcc jotee danaan: ah man de sama fit bi ñameetul sax wàcc dem kër ga, ndax tellement fitna bi nga xam ne moom la ko jëkkër ji mujjee teg ak njabootam gi ci kër gi. Nee na nag bi nga xamee ne jëkkër ji teg na leen fitna ba su wàccee sax day ragal a ñibbisi ci kër gi. Nee na Yàlla def benn jour mu daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee daal di fekk jëkkër ji daal di koy déposer foofu caabi néeg bi, ndax nag nee na néeg bi ci turam la nekkoon. Nee na bi ko ko jëkkër ji déposé lee, nee na mu daal di jël téléphone am, daal ne waa kii lan moo tax mu bàyyi fi caabeem, daal di woo jëkkër ji. Nee na jëkkër ji jëlul. Mu woote woote ba sonn, nee na jëkkër ji jëlul. Nee na journée boobu dafa yendoo kóol jëkkër ji, jëkkër ji répondrul. Nee na mu daal di bàyyi ba le lendemain bi. Nee na ci lendemain bi nag jëkkër ji moo xëy daal di koy woo téléphone ne ko man génn naa. Nee na mu ne jëkkër ji lan moo tax nga génn? Nee na jëkkër ji ne ko man daal génn naa, génn naa. Te nee na jëkkër ji ba muy génn fayul benn facture, noonu daal la daal di bàyyee lépp. Nee na ci noonu nag mu jooy jooy yu metti, après mu daal di bàyyi mu sedd, mu continuer ci ay activité am comme jëkkër ji xëy na rek tegal ko caabi ni génn naa. Nee na Yàlla nag daal di nattu jëkkër ji, ndax jëkkër ji bi nga xamee ne génn na daal di koy bàyyi, xanaa teguñu ci ay fan sax jëkkër ji ñàkk liggéeyam. Te nee na jëkkër ji liggéey bu baax a baax la amoon, mais jëkkër ji dafa ñàkk liggéeyam. Nee na moom nag xamul woon ne jëkkër ji dafa ñàkk liggéey bi. Nee na mu jékki-jékki rek jëkkër ji ñibbisiwaat ci moom. Bi jëkkër ji ñibbisiwaatee ci moom, daal di koy fekk ca néeg ba, ñëw toog di waxtaan ak moom naan ko waaw, keroog bi ma la waxee génn naa, jooy yi nga doon jooy dafa metti, moo tax ma yërëmaat la daal di ñibbisi. Mbokku internet di fekk te ndekete yoo, ndekete yoo waaji day meew, perte bi mu perte liggéeyam moo tax waa ji ñëwaat ci moom, te ndaw si boobu comprendreul ne waa ji dafa perte liggéey bi. Nee na nag ci noonu Waa ji ñibbisi. Bi mu waa ji ñibbisee ci moom, toogaat ci kër gi quelque temps, ñu daal di jëlaat waa ji ci liggéey bi. Nee na waa ji di liggéey, moom it muy continuer di liggéey, mais actuellement nii comme niñ doon def di ànd di bokk ay heure wala kii di njëkk a wàcc, yooyu yëpp defatuñ ko. Nee na après mu continuer, comme dañoo defoon kër gi 50-50, nee na moom bu weer deewee mu joxe fa dépense yi mu war a joxe. Nee na ndekete waa ji moom joxewul dara, bu weer deewee rek day dajale xaalisam di def ci poosam, di dajale xaalisam, maanaam daal di économie, di dajale, di dajale, di dajale. Nee na après la dem ba comprendre ndekete ñibbisi bi jëkkër ji ñibbisi woon, c'était que dafa amoon problème ci liggéeyukaay ba moo taxoon mu ñibbisi, naan ko jooy yi moo tax ma daal di lay yërëm. Nee na ci noonu jëkkër ji amaat liggéey, continuer di liggéey ba mu yàgg, di dajale, di dajale. Nee na benn jour encore mu xëy dem liggéey. Bi nga xamee ne xëy na dem liggéey, nee na mu ñëw daa di ñibbisi ci kër gi, gisul jëkkër ji. Bi nga xamee ne gisul jëkkër ji, nee na mu daal di laaj doom ji, daan ne ko: "Ana jëkkër ji?" Nee na doom ji ne ko: "Diw de génn na, te it ba muy génn gaw ma ne cette fois-ci dina ñibbisi, ndax ba muy génn dafa jël ay bagage am yëpp daal di koy yóbbaale." Nee na nag ci la daal di woowee waa ji pour laaj ko. Waa ji ne ko: "Waa, cette fois-ci génn naa, dem naa, am naa néeg da fayuma aussi facture yi nga xamante ne moom laa fa bàyyi, parce que mënumaa fay facture yi, ndaxte man néeg bi ma war a jël, war a joxe avance ak yépp, ba tax na mënumaa fay facture yi fa nekk." Nee na nag ñu dawal quelques mois, nee na facture yi ñëw, li nga xamante ne moo di location yeeg internet beeg yooyu yëpp, jëkkër ji fayu si dara. Nee na moom ci boppam jëkkër ji daal di koy xamal ne ko: "Liggéeyal nga daal di fay, parce que man nag wax dëgg fa Yàlla damaa dem jël beneen néeg, amaat beneen dund, di dundaat leneen, mënumaa fay ñaari néeg." Nee na Yàlla jàppale ko mu fay li mu mën a fay, li ci des mu daal di dem ci nguur gi, daal di wuti ndimbal. Nee na bi mu wuti jee ndimbal, ñu daal di koy dimbali, daal di koy fayal xaaj bi. Nee na nag Yàlla dimbali na ko bi nga xamee ne trahison boobu am na, ndax jëkkër ji après dafa dem. Nee na trahison boobu bi nga xamee ne am na, Yàlla lim ko dimbalee mooy jamono yooyu toog na ay presque 17 ans tegaatul a jëkkër ji bët, bi nga xamee ne deuxième dem bi dem na ko. Nee na mais actuellement ni Yàlla daal dina koy dimbali, moom ndaw si, ay doomam màgg nañu, commencé nañu liggéey, ba tax na yëgul li nga xam ne actuellement ni trahison boobu la ko jëkkër ji def. Nee na mais après 7 ans seen divorce boobu, benn cousine am présenté woon na ko beneen Gambien, mais Gambien boobu aussi bi nga xamee ne ñëw na di sëy ak moom, nee na Gambien bi ndekete moom tamit moo dàkk fen, kaay leen ñu fen, maanaam deuxième jëkkëram bi mu amaat. Nee na ndax waa ji bi mu ñëwee dañu ko benn doom la am. Te nee na ndekete yoo, ndekete yoo, après bi nga xamee ne takk nañu sëy bi ba pare, dem na ba découvrir ne waa ji am na Gàmbi ñaari jabar ak cinq doom. Nee na mais loolu yëpp waa ji jarul woon mu koy fen, mais nag malgré fen yooyu waa ji fen ko, waa ji ku jullite la, te it nit ku am diine la, te moom nee na góor gu am diine dafa am, maanaam daal dafa mën a estimer góor gu am diine. Nee na malgré bi mu demee ba découvrir yooyu, mu ne: "Ah, garaawul, comme man nag Yàlla nattu na ma, Gambien bi ma njëkk a sëyal maa ko indi Europe, gis ngeen ni ma trahiré, kii tamit ñëw di ma fen, te man nag ay fen rek laa bañ, te comme dugg naa si ba pare, garaawul, naa muñ rek te Yàlla tax." Nee na mu toog di muñ ci sëy bi, di muñ ci sëy bi, ba Yàlla dogal benn vacance jëkkër ji ne ko day dem Gàmbi dem vacance. Nee na bi nga xamee ne jëkkër ji dem na Gàmbi ci ñaari jabaram yooyu, nee na Yàlla daal di def lu gën, benn feebar bu ndaw attaqué ko ci vacance am boobu, mu daal di génn àddina. Nee na bi nga xamee ne woo nañ ko tàgge ko jëkkër ji, nee na moom tamit mu daal di def li Yàlla santaane. Bi nga xamee ne sa jëkkër génn na àddina, mu daal di tenj ba summi. Bi mu tenjee ci summi, daal di nekkaat ci leneen, continuer vie am. Nee na nag actuellement nii boo gisee mu daal di indi nettali bi émission nettali, parce que nee na actuellement dafa dëgër moom, donte am na 51 ans, waaye Yàlla daf koo def mu nekk jigéen koo xam ne dafa dëgër këcc. Beneen bi mooy doom yi màgg nañu, am nañu liggéey, doom yi tasaaroo nañu, kenn ku ne yaa ngi ci sa vie. Mais nee na chaque weekend doom yi dañuy ñëw këram. Bu ñu ñëwee këram, ñu daal di añandoo, reerandoo ba weekend bi jeex, doom yi ku nekk ñibbi sa kër. Nee na aussi parfois ci biir semaine bi doom yi woo ko ne ko: "Yaay, dañoo namm plat africain." Nee na bu ko doom yi woowee ci biir semaine bi ne ko dañoo namm plat africain, nee na mu daal di leen koy toggal, doom yi ñëw jël si ko, après ku ne dem. Mais chaque weekend moom mook doom yi ñooy nekkandoo. Nee na nag alhamdulilah ci tey teel a sëy bi mu teel a sëy, teel cee njaboot, ba doom yooyu tey ñoo koy daal di taxaw, ba tax na li nga xamante ne moo di trahison bu metti bi ko jëkkëram bi def, mujjeewu ko.
Bàyyeel yenn séquelles yi. Donte nag am na tuuti ay jafe-jafe yi mu amoon ba commencé di dem hôpital di faju. Nee na ba médecin bam bi naan ko: "Yow daal yaa ngi faju nii, mais ku la gis danaan amoo benn problème, et pourtant dangaa commencé woon am ay jafe-jafe." Nee na nag mu daan ne médecin bi: "Xëy na imaan bi ma Yàlla defal moo tax trahison ak bépp xeetu ñaawteef bu ma doomu aadama teg rek ma àttan ko, te it xam ne ndogalu suñu boroom la. Xam naa looloo tax actuellement nii sentiruma trahison bi nga xam ne moom la ma sama ñaari jëkkër yépp def. Kenn ki moom, wax dëgg fa Yàlla, nee na da koo waxul dëgg rek, loolu mooy trahison bi." Nee na nag, mbokku internet yi, mu lay insisté waat pour wax ne trahison boobu du moom kese, jigéen ñu bari ñu ngi koy dund foofu ca Europe. Ndax nee na am na benn xaritu sénégalaise am boo xamante ne mi ngi Europe ga mu nekk. Nee na kooku sénégalaise la, Dakar gii la dëkk, ñu muur ko mu sëyi dëkk ba mu nekk ca Europe. Mais nee na ndaw si am na ak jëkkëram juróom benni doom, ba pare yenn doom yi am problème mu feebar. Nee na bi nga xamee ne yenn doom yi dañoo am problème mu feebar, nee na ndaw si jëkkër ji daal di koy abandonné ak juróom benni doom yi, bàyyi ko dem yoonam. Nee na ndaw si affaire boobu daal di koy jàpp ba ndaw si dafa commencé woon am ay jafe-jafe. Moom ci wàllu boppam moo doon jàppale ndaw si, ndax ndaw si ci boppam bi mu Yàlla defee mu ñëw te dëkk ba, ñoom ñaar ay xarit lañu. Nee na beneen bi aussi, fi nga xam ne fa lay liggéeyee, mbokku internet di, chaque jour ñu indi fa africaine boo xam ne dafay amee problème mu dépression. Te nee na bu waxtaanee ak ñoom, li mu leen di wax lan moo leen yóbbee dépression yi, nee na africaine yi dañ naan ko suñu jëkkër moo ñu indi fii ci Europe ba pare daan ñuy trahir dem yoonam. Nee na nag mu nekk loo xam ne kon buñ ne góor ñi kese ñoo yóbbu seen jabar ñu trahir leen, waaye jigéen ñi aussi ñu ngi fay dund lu méttee métti, mbokku internet di, foofu ci Europe ci ay xeetu trahison, ñu abandonné la ak say doom. Nee na nag li gën a tax mu indi nettali bi émission nettali, actuellement ni am na 51 ans, mais moom Yàlla dafa def dafa dëgër ba léegi, boo ko gisee danga koy bëgg. Nee na nag Yàlla da koo nattu, am na ay góor ñu koy bëgg, mais nee na góor ñu koy bëgg ay ñag lañu, maanaam daal ay yeneen ay Nigérien wala ay Ghanéen ñoo koy topp bu koo takk. Te nee na moom Yàlla da koo nattoo mu nekk jigéen boo xam ne ñaari xeet yi kese la bëgg a sëyal ci àddinaam, maanaam Gambien wala Sénégalais. Bu dul jëkkëru Gambien wala jëkkëru Sénégalais, nee na yeneen xeet yi bëggul. Nee na nag benn doomam bu jigéen bi, ki nga xam ne mooy taawam, ne ko: "Waa yow yaay, ñii di la topp, doo sëy ak ñoom moo gën nga ne fii di xaar jëkkëru Sénégalais wala jëkkëru Gambien? Ñii bëgg nañ la, sëyal ak ñoom." Nee na nag mbokku internet yi, mu leen di laaj bu doon yéen la, nan ngeen di def? Comme moom Yàlla da koo nattu, jëkkëru Sénégalais la bëgg wala jëkkëru Gambien. Nee na nag te Yàlla nattu na ko actuellement ni ay Nigérien ñoo ko fa topp ak ay Ghanéen, maanaam daal yeneen xeet yi. Nee na nag mu leen di laaj ndax choix boobu mu def, ndax war na koo def wala déet, ndax dafa war a bàyyi comme gisul Sénégalais, gisul Gambien, mu daal di dugg ci ñag yooyu nga xam ne ñoo ko topp, Nigérien yooyu wala Ghanéen yooyu. Nee na daal loolu la leen di laaj. Mais moom depuis bi mu nekkee xale, rêve am yépp mooy mu am jëkkëru Gambien wala jëkkëru Sénégalais. Léegi nag am na ñaari Gambien yoo xam ne déception la ci am, Sénégalais la doon xaaraat, mais boobu ba léegi gisu ko. Ñi ko topp actuellement nii ay ñag lañu. Mu leen di laaj ndax bu ngeen nekkoon place am, da ngeen di dugg ci ñag yooyu, donte musul nekk seen rêve wala déet. Ba pare nee na nag mu indi nettali bi pour aussi daal di ñaax jigéen ñi. Ñu bari ñu ngi Europe foofu amee ay dépression, li leen ko yóbbee seen jëkkër yi moo leen a trahir. Ba tax na daal muy leeral carrément du góor ñi kese ñoo fay dund déception, waaye mbokku internet di, nee na jigéen ñi aussi dañ fay daal di dund ay déception yu méttee méttee méttee. Ay ca mi ngi noonu, àddina moom, soxna si, li nga wax dëgg la, affaire yi vice versa la rek. Xëy na nag jamono yi ngay wax dafa fekkoon ne góor trahir yi ñu trahir góor ñi lañ doon jot, waaye tey nii nga def nii, nga daal di def exception, nga indi bi nga xamante ne ku jigéen ki la ñu trahir, am na ci solo, parce que àddina nag loo gis rek côté góor la ak côté jigéen. Jot nañ fi tamit ay nettali yi nga xamante ne ndaw si moo fi indi woon jëkkër ji naan ko 50-50, ba pare dem ba ci biir sax jëkkër ji nangootu koo jox 50 yi nga xamante ne moom la doon def. Kon mi ngi noonu, àddina bi noonu la, des fois jigéen ñi ñooy sikk, des fois góor ñi ñooy sikk. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di, ndaw si daal loolu la indi, mu leen di laaj ndax bu doon yéen la, ñag yi nga xam ne musul rêve sëy ak ñoom, ndax mu dugg ci ñoom wala déet, ndax moom rêve am yépp sëy ak Sénégalais la wala sëy ak Gambien. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Li moo nekkoon nettali bi nga xam ne tey moom lañ leen indil. Jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi, nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, jaajëfal bu baax a baax madame Dia, Mami Mami Dia, madame Sey, nee naa leen moo ma génne tey ci kaasu café bu am solo bi. May wax internet boobu naan day toj sama kaas bi, sama kaas bi madame Sey moo ma ko jëndal. Boo ko tojee maag yow dinañ xeex de. Boo ko tojee gis nga. Léegi nag madame Sey jëndal na ma kaas, yow tamit jëndal ma kaas, moo gën ngay bëgg a toj samay kaas. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier bu baax a baax ci kaas bu am solo bi, di nuyu internet yi nga xamante ne ñoo safoo émission nettali, di leen joxaat dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Bost naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79.